Béthio. Cheikh Béthio. Wallaay. Waaw waaw. Cheikh Béthio. Waaw waaw, live Facebook. Partagez leen vidéo yi. Partagez leen vidéo yi. Partagez leen ko. Waaw waaw. Partagez leen vidéo yi. Wallaay. Waaw waaw. Waaw waaw. Ah, sant nan Serigne Saliou. Nun de ay taalibe rek lan, dunu leneen lu dul taalibe Serigne Saliou. Loolee moom la nu doon de. Loolee bokk ci li tax nu ni ngeen partagé vidéo yi, partagé leen vidéo yi, cantaay yi, partagé leen vidéo yi. Ngóor si no naan ko Assane, ab saay-saay, bandi bu mag boo xam ni dafa jóg rek dal ci sama kaw, te amul lenn loo xam ni bii def naa ko ko moom, mais mu dal ci sama kaw. Partagé leen vidéo yi, partagé leen vidéo yi. Moom moomee laa bëgg a tontu, waaye damaa bëgg ngeen déglu musique bi ma koy tegal ndax mu xam boppam.
Ñoom ñu ngi xotti tey di secrétaire ci biir.
Moom moomee Assane Diouf laay waxal de, moom moomee laa tegal lii, déglu leen.
Yëkkati leen seen ardoise yi.
Assane Diouf moom moomee laa tegal lii.
Lu war a ne jikko wama lu bandi di niroon, lan moo war a nekk jikkoom lu bandi di niroon.
Moom moomee laa wax ni ko waay waay, man damaa xamul lu ma ko def. Saay-saay bii di commentaire li nga bind nii mooy lan? Na ànd ak yar ak teggin, ànd leen ak yar ak i teggin bu ngeen di bind. Kilifa toog, man jaaxle naa di xëy xëy rek ab saay-saay dal ci sama kaw. Lu bandi di nirool, lan moo war a ne jikkoom? Wax ma lu bandi di nirool. Ñu jël ci téléphone bi lépp rek ngir leeral. Nun de danoo xamul kenn ku dul kookee dik Sëriñ Saaliw. Am na ku ne ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Seex bi.
Waaw.
Seex bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, man de seex bi man.
Waaw.
Man kii laa quoi, xam nga man damay bégee Assane Diouf.
Bégee nga ku bon.
Noo gisee Assane Diouf nag? Assane Diouf temps yi La koy bomb de, seex bi ah.
Gisewu ma ko nen. Ma ne du man dong la ko bomb.
Waaw, mais xoolal Mais li muy wax noonu.
Waaw. Waaw.
Est-ce que li muy wax réalité la wala nekkul réalité? Parce que nee na bi la Serigne Saliou di seexal, am na lu mu ci expliqué quoi. Est-ce que loolu daal bëgg na nga leer ndax dëgg la wala du dëgg? Jërëjëf seex bi.
Ma ne bi ma Serigne Saliou di seexal fekkiwu ko, waaye bu taxawee wax ni ba ma Serigne Saliou di seexal maa nga nekk ca wet ga, mu ne ma nga nekk moom ca wet ga, ne sëriñ bi seexalu ma, ne ba nu génnee lan tàmbali tëgg ma, wax na lu amul. Waay, waa ji li mu wax du dëgg. Loolee ay kàcc la waay, ay kàcc la. Partagé leen vidéo yi, partagé leen vidéo yi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw.
Cheikh Béthio, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Man de xam nga at mu jot maa ngi dal foofu ci sa ci ci sa ci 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 jannatul.
Jan waaw, màggal waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ren ya ndax yaa ngi préparé rago yi?
Waaw.
Yëg tufe yi.
Waaw, ñu ngi préparé lépp.
Man de wax dëgg fa Yàlla, màggal gi moom, wax bi nga commencé rey nag yi ba nekk.
Waaw.
Màggal gi dafa neex.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi kontaan lool.
Jërëjëf waay.
Ci nag yi nga xam ni yaa ngi koy defar ci màggal gi.
Jërëjëf.
Bilaay fekk nañ.
Waaw kay.
Ren xanaa di nga defaat puuj paaj.
Waaw, danañ puuj paaj. Waaw, danañ ko def.
Jërëjëf seex bi.
Jërëjëf, danañ def puuj paaj ak lépp waay, ngir lekk def ko, defuñu ko ngir lenn, waaye màggal googu moo tax nu doxalee noonu. Partage leen vidéo yi waay. Assane Diouf, yaa mën a kàcc waay, waay kii mën a kàcc waay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Béthio Thioune.
Waaw.
Waaw, man la danga maam Samba Sow.
Ah, Samba.
Man mii danga maam daaw maa la jaayoon nag yi nga xamante ne bii moom nga jële woon Daara Jolof.
Waaw.
Billaay, ñun bi ñu daggee Assane Diouf danga maam di yàkkati ay kaddu di la wax.
Waaw.
Def ñoo nakari lool, xam nga yow sunu client.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi ngi koy nakarlu wallaay Thioune.
Waay waay, jërëjëf waay Samba.
Ñun kañ gis nañ taxawaay bi nga xamante ne bii moom nga taxaw.
Waaw.
Di ragal nit yi.
Waaw.
Loolu wax dëgg fa Yàlla dafa am solo.
Dëgg la.
Seex bi, ñi ngi lay ziyaar waay. Di kontaan ci yow.
Waay. Waaw.
Kontaan nañ bu baax ci live Facebook bu nga xamante ne bii yaa ngi koy amal.
Jërëjëf.
Waay Cuun.
Waaw kañ, jërëjëf waay.
Di nga jëndaat ci man.
Waaw, dinaa jëndaat ci yow.
Ma ne ndax di nga jëndaat ci man.
Waaw, dinaa jëndaat.
Jërëjëf Cuun.
Waaw.
Yaa ma ko jaral.
Jërëjëf.
Waay.
Waaw kañ, mi ngi santati Serigne Touba, di sant Serigne Saliou. Waay Assane Diouf, waay waay waay, waa ji moo mën a kàcc waay, yaa mën a kàcc waay. Partage leen vidéo yi, daf ko fee dàq kenn. Partage leen vidéo yi, nu déglu kii.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, maaleykum salaam, maa ngi fi.
Waaw, maa ngi suivre live bi boobu ba nëgë ni.
Dëgg la.
C'est très important.
Waaw.
Waaw, n'est-ce pas temps yee passé jéggalu woon nga ci affaire Sëriñ Modou Bousso Dieng bi.
Waaw.
Da nga cee jéggalu woon.
Waaw, jéggalu woon naa.
Ah oui, waaw.
Waaw.
Dafa mel ni tamit lu jëm ci li xewoon ci fële kër Sëriñ Touba bi.
Waaw.
Da ngaa jéggaluwaat du?
Waaw, jéggaluwaat naa.
Oui. Waaw, seex bi, yaakaaroon ni jéggalu yi mi ngi bëgg a bëri.
Moom lu mu la lu mu mujjee wax waay, waa ji dégguñu ko de, leerul de. Lii mu mujjee wax noonu, ndigal jóg na waay, bu ngeen ko bënee bañ a partagé mooy dun li gën. Waaye la ma njëkkoon a wax mënees na koo partagé. Waaw.
24 heures sur 24 ci usine bi mag yi de gis musique.